Asalaamaaleykum sama gars yi, yëgal leen baar bi, yëgal leen baar bi. Baye Fall, yëgal leen baar bi, partagé leen vidéo bi mu gaaw. Yëgal leen baar bi, ngeen partagé vidéo bi. Lu urgent lu munta xaar la quoi, moo war ci wax sama xalaat, war ci joxe sama contribution quoi ci li ma xalaat. Di wax ni tey sax jarul may yàggal live bi, may wax rek benn nit rek la engagé, mu koy wax Bougane Gueye Dany, di njiitu des médias, seen directeur moom rajo bi ak télévision bi. Bougane Gueye Dany, ma xamal la lu bëriwul, man la sa xarit Fall Paradise, ma lay béggee di la safoo, di béggee sa rajo aussi di ko safoo. Waaye dafa am loo xamante ne ni dafa dana ko am défaut ci yow, ma koy wax chaque jour. Défaut bi mooy di ñoddi lu la Yàlla defut. Gis nga, njiit kenn du ko forcer. Bis boo ko waree doon rek, automatiquement day ñëw ci yow, barki Seexul Xadim. Te dañoo tollootul fu ñu nit di forcer boppam. Ñun Sénégalais yi dañoo tollootul foofu fu ñu doomu aadama di forcer boppam, dañ koo dépassé. Ñun dañoo yeew, wax naa leen ko chaque jour samay live. Sénégalais dañoo yeew, conscient. Li leen nit ñi di wóoloo, di la ko gëmee, di ko amee ci yow confiance, yaa koy liggéey. Sénégal yi teg seen bët gis ko. Waaye du ay wax ay maanaam man maay diw, man maay diw, diw doon diw da koo gën, man maay diw, fu nga fexee doon diw da koy gën. Yaa ngi comprendre? Maa ngi déglu dem sa conférence de presse, te chaque jour soo waxee say wax, chaque jour nga wax ci lu xeebu loo xamante ne nii maanaam day maanaam chaque jour da ngay minimiser doomu aadama, te loolu baaxul. Njiit du doxalee noonu. Ma njëkk a seetaan sa benn invitation bu ñu la defoon ci jàkkaarloo TFM, ñu lay wax ci wàllum sa liggéey yooyu, ngay ndam sa bopp di wan ni man tollu ma fu may toppee ci ginnaaw nit di yappari yappari, maanaam mooy continuer di nekk di dee ci journaliste à vie. Waaw, di dee ci journaliste à vie, mel ni yow li nga doon wala li nga am, yow yaa ko jox sa bopp wala yow yaa ko may sa bopp. Ba jour boobu sax ay nit ñi ngi ñëw, journaliste yi ci boppam gis nañ seen bopp ci loolu noonu, ba commencé di la tontu, muy kii ki nga xamante ne moom moo yilifoon débat bi. Yaa ngi comprendre? Te loolu noonu chaque jour dama koy gis say parole, ndax démb boobu ma déggee sa benn parole nga naan ñi nga xam ne dañ leen di gàddu, kan lañ fa gàddu? Yow Bougane Gueye Dany, dama la bëgg a xamal ni politique bi dafa koo ci luñ lay coowee, dafa koo ci loo xamante ne ni nit ñi teg nañ seen bët. Ndax bu dee Barthélémy Dias mi ngi ci maire la yor, te ñaata at la ko jiite? Bu dee maanaam ki nekk Ndar, nu mu tuddati, doomu Cheikh Abdoulaye Dieye bi ba Cheikh Bamba Dieye, dafa jóge ci, dafa liggéey maire ba reculer di soxlawaat maire. Yow nag nga ñoom dem nañ ba dëpp, yow ngay nga dajeeg ñoom di dem, te ba léegi egg ko. Bu dee kii nekk Géejawaay, muy kële ki nekkoon AFP, damay fàtt tur bi, xam nga moom it nekkoon na maire ba xañ na doylu wala ñu nax wala mu piège, ñu piège ko wala mu am lu mu yaakaaroon, muy gàkku, waaw, muy gàkku ba tax tey mu njëkk di maire boobu jox ko rakku njiitu réew mi muy Alioune Sall. Yaa ngi comprendre? Kon ñooñu tey boo toogee naan ay dañ leen a bokk wala dañ leen a boot, yow dafa ko dara. Bougane Gueye de, élection 2019 yaa ngi nii, parrainage mat la woo ko, nga gàttu sa làmmiñ, dañ ma téye, dañ ma def nangam, dañ ma def nii, dañ ma def naa. Sànq maa ngi dégluwaat sa interview, ñu naan nga naan bu ñu doon wax opposition bi, bu ñu nee pied dañ naan ma deux wala ñu ma ne trois. Bougane Gueye Dany, ba ñuy lem lim quatre leaders yi, boolewuñ la ci, ndax dañuy la PDS ni la Sonko, ni la Khalifa Sall, ni la Pire, kenn limu la, ndax dafa koo fi lenn loo xamante ne ni dañ naan Bougane Gueye Dany kat mooy li. Te yow Bougane, bu ñu la doon laaj sa base tey, sa base politique fan la? Ndax tey dañoo nekk ci élection maire la ñu nekk, nekk ñu ci élection présidentielle. Ci élection maire la ñu ne, nekk ci élection présidentielle. Yow da nga war a xaree Ndar pour gagner ko, nga Ndar gi nga dëkk. Ni Sonko xaree Casamance ba ña nga xamante ni doo fa seq ak ñoom Casamance sax, dañoo daw abal ko Casamance, ñëw di xëccoo Kër Massar. Loolu nga war a xaree Ndar ba nga xamante ni suba bu ñu tuddee Bougane Gueye Dany ni ah moom moom Ndar, ni ñëwee bu ñu jógee Sonko ni Sonko moom moom Casamance, du ko xëccoo kenn. Bu ñu tuddee Barthélémy Dias ni moom moom fii mu jiitee, du ko xëccoo kenn. Loolu ngay combattre, ndax nekkaguñu ci élection boo xamante ni Sénégal nga soxla.
Kon fexeel nga combattre sa base am ko. Te Bougane, li ci gën a grave mooy boo ñëw di xëcc ay affaire de drapeau. Man damay jàpp ni bi ngay ñëw ci réunion bi, buzz nga doon ut si ak tur ak wane ni man maa mel nii wala nangam. Bàyyi si sumb bi, sumb bi moo war a jeex. Sumb gaynde gi ngay sumb chaque jour, ndaje bu ñu def, ndax daaw def nga ko, inondation am, ñu nekk ci ay problème, njaboot yi ku nekk di génn, ministre yi ku nekk di génn. Xam nga Sonko def daw def benn tour, vérifier, xool, ñëw di dénoncer ñi nga xamante ne ñoo lañ dénk suñu alal pour ñu gestu. Xam nga li ma la, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ne ci mbënn mi. Yow loo def? Joxe ñetti moto pompe, toog fële naan man du ma yor sama wax di wax damay jëf. War ngay dani loo jëf? Ñetti moto pompe si taa yi ni sama wet, 30 moto pompe leen lijjanti jox ko askanu jàmm gën, te taxul soxlawul suñu réew, soxlawul suñu maire, soxlawul suñu dara. Barke Serigne Bamba, Gorgui Sy Dieng ñaata machine kii jalis la jënd indi ko installé ko Sénégal te soxlawul suñu dara. Sadio Mané lan la def Casamance ko mu dëkk te soxlawul suñu dara. Yow nga génne ñetti moto pompe commencé di mbàkku te nga ne yow da nga soxla Sénégal. Yow suba est-ce que am nañu confiance pour lay dëgg sax? Ndax yow da nga bokk ci politique politicien 1960 yi, ndax loolu la ñuy combattre, loolu la ñuy Sonko di xeex, loolu la Sonko di xeex. Maanaam nit ki li nga war a am wala li nga war a jëfandikoo, da nga ko war a liggéey, da nga ko war a ñàkk. Loolu la ñu Sonko di jàngal. Yow nga ñuy jàngal ba léegi li ñu fi golawaar gelawaar doon wax, loxo bu tàmmal tàllal. Maanaam réew moom pour mu développer du yomb. Te yow loolu nga ñuy gëmloo ba léegi, ñëw di ñu jéem a ger wala di ñu jéem a kii pour ñu voter la wala pour ñu xam nga jox la suñu carte. Ñun suñu carte dañoo dépassé fu ñu koy jaayee, suñu carte dañoo dépassé fu ñuy jëndee ci ay benn machine pompe wala ñetti machine pompe. Yaa ngi comprendre? Ay volontaires ñi ngi fi jug taxaw yor di jël seen koom di ko def ci Sénégal te ñaar ak ñetti dëggu. Yaa ngi dégg? Soo toogee chaque jour di ndamu naan ay man damaa jub, da ngay damaa jub, da ngay bàyyi ba ñu ne da ngaa jub moo gën quoi. Damaa jub, xam nga man a goo gis da ngay bàyyi ba ñu ne yow waaye pas man a man a man a man a amul sens. Bougane, man a man a amul sens. Fall, damay déglu sa rajo, ma ngi ni sama fréquence moom laay déglu guddi ak bëccëg, say journaliste moom laay topp chaque jour. Waaye yow da nga cuune, yow mi leen jiite, yow mi leen yilif. Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany, bu fekkoon koo xamante ne ni nga yow Sénégal dafa la ñor wala Sénégal yitteel la, jooni jooni yaa ko moom. Bougane, keroog ba jooni bugg jooni tëjee, ñaata nit ñoo fa dencoon seen xaalis, noonu lañ ko perte. Te pourtant ñooñu noonu xamoo leen fa la leen xaalis bi toll ak lan lañ ci programme ak lan lañ ci def. Jéemoo cee fay kenn, jéemoo cee dimbali kenn. Ba pare nga ne yow Sénégal dafa la ñor, Sénégal dafa la soxal. Te yow jooni jooni boobu yaa ko moomoon. Même boo amee problème, même bu fekkee état moo lay xeex mu am problème, yaa ngi comprendre li nga war a def yow ak sa diggante ak ñoom, say client yi nga xam ne ñoo amoon ci yow confiance, amoon ci yow wóolute, ba yëkkati seen alal di ko dugal si sa kii de fi ngay fi ñuy denc si sa maanaam sa banque sax laa koy mën a laa koy wax ci gàttal. Yaa ngi comprendre? Tey bu ñu demee ba jafe-jafe am, toogal nga waxtaan ak ñoom, delloo seen xel, xamal leen que nangam ak nangam. Waaye da nga génn fugg di wane sa bopp, di wan ni man yoralu ma kenn dara, nangam nangam, di expliquer, di gën a maanaam ñoom seen alal dañ fa dénkoon ngay gën a def lu gën a bon seen xol loolu. Barki Sëriñ Bamba, Bougane, dama la bëgg a xamal ne ñun tollootuñu fu ñuy maanaam di jéem a wit nit ki toog di ñu imposer boppam. Nit ki da ngay liggéey li tax Sénégal yi wóolu la, yow yaay liggéey li tax Sénégal yi topp si ginnaaw, yow yaay liggéey li tax Sénégalais yi suba élection jot ñu yëkkati seen carte jox la. Na leer quoi, na leer, xam nga. Waaye nekkuñu fi chaque jour man maay diw, man maay diw, man damaa wóor, man damaa def nii. Non, amul sens. Man ki may jox sama carte, ki may am ci moom confiance, du toog di taggu boppam. Bu taggee boppam ma ba ko. Parce que Serigne Bamba, damay topp di ko topp, di ko suivre, di gis li muy liggéey ak li muy dox ak li muy daj ak li muy li ko réewam jaral. Man ma topp kooku, jëkkati sama carte jox ko. Man foofu laa toll, man Fall Paradise. Waaw, tey Gorgui Sy Dieng tey bu soxloon Sénégal, kenn du ko sikki sàkk, ndax dañuy xam ni kat Gorgui Sy Dieng bi dimbali na Sénégal amaata séntuwul ci Sénégal dara. Yow ñetti machine bombe nga joxe, commencé di wanewu, di ndamu, xam nga, di fugu, bëgg a jël sa bopp, bëgg a def leader bi gën a mag. Te yow sa base bi nga xam ne mooy Ndar, nga xamante ne maire yi Ndar nga war a soxla, nag élection maire lañ ne, nekkuñu élection présidentielle. Bougane, na leer sa bopp ba ngay xool ay couleur parti ak ay couleur nangam. 2009 ba ñuy def Benno Bokk Yaakaar, yaa ngi dégg, est-ce que boobu ñoom bi ñu bëggee daane Abdoulaye Wade, bëgg a récupérer, toogoon nañ fi di lijjanti ay couleur parti, ay couleur nangam? Xam nga tey ñu naan ku ñuy jiñ dem fekk la ngay soccoo yéeru liir. Bougane, yow la. Man nag du ma ni Macky Sall ngay liggéeyal, du ma ko wax ndax du ma accusé, waaye dañuy ku ñuy jiñ dem fekk la ngay soccoo yéeru liir, yow la. Ndax Bougane Gueye Dany, avant départ bi ñu gars yi taxawal coalition bi, yow nangu woon dugg, da ngay dem décréer fi bopp. Khalifa Sall wax ak yow ba tax nga ñëw. Bi nga ñëwee nga indi fa ay affaire de buzz, ay affaire de xam nga pour ñu lay dégg wala ñu lay ñaan Bougane Gueye Dany mii kat nangam nangam wala Sonko, Bougane bokkul leen. Sonko mu ngay dir mbagg, wax day leer. Du yow yaag Sonko bokku leen école, bokku leen. Waxuma, xam nga gars yi dañ naan ñoo bokk classe, récréation ñu boole. Yéen école ngeen bokkut, yaag Sonko. Bu Sonko nekkee Cheikh Anta Diop, yow yaa ngi ci école kii yi nii, kii wu première kii yi, ay sixième, ay CM2, affaire yi foofu nga toll. Na leer sa bopp, bul tëkkale sa bopp ak Sonko, bul jéem a jël Sonko di ko diir mbagg. Yàlla bu la waree nii tey suba Bougane yaay war a doon président Sénégal, barki Serigne Maam mi ne mënu ci ñaar dërëm. Bu la nee doo ko doon, munoo fexee ñodde ñodde, xëcc xëcc, tawee tawi ba Sénégal yi gëm la. Sénégal yi duñ la gëm. Liñ lay gëmee, yaa koy liggéey, yaa koy joob si li nga nekk rek. Da exemple la muy rajo bi nga nekk jiite fa ay nit, exemple la. Yaa ngi dégg, chaque jour nga jotee ak ay nit. Barki démb say correspondant ñaata nga leen fay weer? 12 000 francs. Boo nga leen lu wax ay liggéeyu ñu nangam sangam kërëb kërëb, 12 000 francs ci magum jëm. Yow nga jël ko embauché ko di ko fay chaque weer, xam nga ko embauché, xam nga qu'est-ce qu'il y a, weer dee nga yëkkati 12 000 francs di ko jox, te nga ne yow ndóol ngay xeex ak ñàkk ak dimbali doomu aadama. Te chaque jour loolu mooy sa combat. Say correspondant yoo xam ne ñoo la nekkal ci àll bi, xibaar bu ñëw ñoom ñoo la koy envoyé pour Sénégal yëpp mën ci jot. Ñu toog li nga liggéeyal ba weer dee nga yëkkati 12 000 francs di leen fa di ko fay, naan loolu lañ fi am. Ba pare yow suba yow Sénégal war la yaakaar pour nga jiilif Sénégal, wala suba Sénégal war la yaakaar pour nga jiite leen. Sénégal dañ koy jox ku am conscient, Sénégal dañ koy jox ki nga xamante ni dafa dëgg wóor, Sénégal dañ koy jox ku am yërmande, Sénégal dañ koy jox ku bàyyi Sénégalais yi xel. Yaa ngi dégg? Waaye bëgguñu dund sa intérêt personnel. Te Bougane, dama gis ni yow fu sa intérêt nekkul, nekkoo ci loolu. Intérêt personnel boobu la ñuy combattre, ni ko Youssou Ndour defee, keneen defee ko, keneen defee ko. Yàgg naa wax ni Bougane Gueye Dany, Youssou Ndour mu sotti laay gis ci moom. Intérêt rek ko ñor, dara ñoru ko. Sénégal gëm naa ne ñoru ko. Barki Serigne Touba. Toog nag naan man a bàyyi ba ñu yow la da koo gën faal man leer quoi. Man la Fall Paradise, man maay wax ak yow. Say journaliste nag ñu ma respecté la, ñu ma naw lañ. Ahmed Aïdara mi tey au moins dañuy Ahmed Aïdara am na base, te pourtant yaa koy def. Waaye Ahmed Aïdara bu ñu nee base, ñu ni Géejawaay. Géejawaay xam nañ ñu ngi koy bàyyi xel. Suba mën na am même bu falu maire mën na fa am dara. Yow Bougane Gueye Dany, Ndar yow fi mu toll nii yow kenn amul conscient ni suba Ndar war nga mën a dem di toog di ko xëccoo. Bu nee Cheikh Bamba Dièye dañ ñaa mën na xëccoo Ndar, ndax Ndar xam nañ ko, yoroon na maire Ndar. Bu ñu nee kii fa nekk nii Mansour Faye sax ñëw na ba forcé bu dugg fa. Ah yow nga juddoo Ndar, say waa kër nekk Ndar, te yow munoo am dara Ndar. Ba pare nga toog di xëcc ay chef de parti, ay sama couleur, sama nangam, sama nangam. Bougane, boo bëggee parti wala nga bëgg couleur, da ngay bàyyi ba élection présidentielle jot, nga dem xëcc sa parti, yor sa yoonu bopp. Bu la Sénégalais wóoloo fal la, bu ñu la wóoloo ñu tegee la na leen ni tegee na leer quoi sa bopp. Ñu newuñu fii xam nga di polémique, di jéem a di ñu newoo nekk ci combat. Combat bi ñu nekk moom mooy kii fi nekk ji ñu mu jóge fi ci bu gaaw. Ñu new ci ay polémique, ay toog di débat, ay di bëgg buzz, ay di bëgg tout, ñu naan ma ngay wax wala ma ngay def. Dañoo dépassé foofu, niveau boobu lañ dépassé. Niveau bi ñu toll moom mooy ñu combattre suñu Sénégal, suñu Sénégal jëm ci kanam. Ñun niveau boobu lañ toll. Fi mu toll nii liggéey lañ gën a tal ci wax, liggéey ga lañ gën a tal ci ut palmarès wala di ut tur. Yaa ngi comprendre? Wala pour Sénégalais yi bàyyi la xel. Sénégalais du nii lañ lay bàyyi xel. Ah ndax Sonko au moins jàngal nañu nawet jot mun dem leen bàyyi. Boo bàyyee def sa bopp, kooku ñàkk la boo xam ne yaa koy jëriñ. Waaye yow li nga ñuy jàngal Bougane Gueye Dany moom mooy yéen ñaanal Yàlla chaque jour président Macky Sall di échec ba nga mën di profité, di mën di ger, di mën di xool Sénégalais yi. Ñun xaaruñu la foofu, xaaruñu Sénégalais, xaaruñu Macky Sall di échec, maanaam Sénégalais yi di sonn bëgg ci mën na amaale occasion mën di ci doxaale sa politique. Non, non, ñun xaaruñu la foofu. Fii lay xaar ci sa politique duul foofu. Même boo dee dénoncé Macky Sall, dénoncé ko ci ak xel ak technique, ñu xam ne kat Macky Sall kat lii moo ko war a defu ko. Yaa ngi dégg? Lii mu la war a def defu ko. Yaa ngi comprendre? Waaye ay damay topp tànk ak damay dëgg tànk ak damay pousse tànk amul sens. Sonko demul fenn te mi ngi wax ñuy dégg. Demul fenn te mi ngi wax ñuy dégg. Yaa ngi dégg? Yow nag boo ko bëggee toppee politique bii nga defee nii moo lay may dara, da ngay nax sa bopp, doo am dara, te da ngay sonal ñi nga àndal. Xam nga tardeel sa bopp. Xam nga ndax yaa ñuy jéem a sax gëmloo ni ay dañoo tëj sa compte bancaire rek, ay nangam sangam, di victimiser wu. Xam nga di jéem a victimiser wu pour Sénégal yi bàyyi yërmande. Ñun yërmande moom la xam nga la ñu tal sunum réew, ay yërëmtalu yeeg ay victimiser wu, ay yërmande yërmande yi moo fi jeex. Xam nga kuñ soxla ki yor sunu réew bi pour liggéey ko, ñu la gën a sonn ñoo fi ne. Bougane, yow xam nga ay compte bancaire nga wax. Ñun am na ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu lekk, am na ñoo xam bu ñu ndekkee du ñu añ, am na ñoo xam bu ñu añee du ñu reer. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ci ndox la ñuy fanaan. Yaa ngi comprendre? Te kon ñoo la gën a metti fuuf ay problème ñoo la. Te doomu aadama comme doom comme yow, Yàllaa la sàkk sàkk leen. Kon ñu xam nga ne kon ñoo la ëpp problème. Kon yow boo toogee ba ñuy victime ay compte bancaire ay nangam te nga embauché ay nit di leen fay, yow la.
Ñun li ñu tal mooy niveau pauvre yi nga xamante ni ñoo nekk ci banlieue Ndakaaru gii, fexe luy soxla ak région yi. Pauvre yooyu ñun la ñuy lijjanti. Waaye seetuñu benn Bougane Gueye Dany boo xam chef de entreprise la ba pare taxaw suñu kanam di ñu wax ni moom dafa ñàkk wala moom amul. Ñun seetuñu kooku. Ñun ku ñuy seet mooy ki nga xamante ne ni maanaam day bëgg a xëy liggéey mu të ko, day bëgg a xëy lekk mu të ko, day bëgg a xëy añ mu të ko, day bëgg a xëy jënd yére mu të ko. Ñun kooku, ñun ñooñu la ñuy jéem a fexe lu ñu génnee ci loolu ba suba ñu am embauchement di wala ñoom it ñu dem bay embauche ay nit, wala ñu dem ba ñoom it, xam nga, di liggéey comme ni ngay liggéey, am kër, am lépp lu ñu soxla mu yomb leen. Ñun combat boobu ci la ñu nekk. Bougane, na leer sa bopp. Sama gars yi, ma leen di ziar nag, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Lii lu ma mënu woon denc la te faaw moom wax ko dem, ma tontu ko tey. Moo tax xam naa ni sama temps mayuma sax ma waroon toog ci live bi, waaye il faut mu dugal ko pour mën a wax. Seen xarit Fall Paradise la, di leen ziar, di leen bëggee, di ziar kullu ki nga xamante ne yaa ngi ci live bi di bëggee, xam nga, di ziar ñaar ñëpp, di wax ni loolu benn message la bu ma doon envoyé Bougane pour mu dégg ko, def ko ci boppam, te na jàngat li ma ko wax, na ko dégg, xam li ma ko wax, fu mu koy teg, xam nga, ak nu mu koy gisee moom la rek. Yaa ngi comprendre? Bi boo ñu ni nitu Sonko yi ak ak nañu, man du ma nitu Sonko, aw ma sax carte Pastef. Yaa ngi dégg? Aw ma carte Pastef, aw ma bu APR, aw ma bu AFP, aw ma bu kenn. Man xam nga ban carte la am? Muy Sénégal. Man carte Sénégal la am. Man sama candidat Sénégal la. Ki may convaincre ba jël sama carte nag, kooku intelligent lay doon, ku ñu bàyyi xel lay doon, ku ñuy gëm lay doon, koo xamante ne dañuy yaakaar ci moom suba ëllëg mu am fu mu yóbbu Sénégal. Man kooku mooy convaincre pour ma yëkkati sama carte jox. Waaye nekkatuma ci maanaam di doxal ay parti wala di doxal ay nit. Sama live nag dama koy def, sama ñi ma war a mobiliser, maa ngi leen di mobiliser en tant que activiste. Man Fall Paradise di ci combattre suba ak ngoon nag, guddee ak bëccëg, du ma taay ci Sénégal. Barke Serigne Bamba, di xeex yàqu-yàqu yi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Waaye su ma gisee loo xamante ni suñu homme politique yi nga xam ne ñoom la ñuy yaakaar pour jiite ñu, ñu ngi koy doxalee di foyee Sénégalais yi, man damay génne dal sa kaw. Sonko bu ko defoon, barke Serigne Touba, nii ma dalee ci kaw Bougane, noonu laa dalee ci kaw. Yaa ngi dégg? Xam nga dañuy ñaara kenn, ñaara mën kenn te ñett du bëre. Kon combat bi ñett la ba ñeent ba juróom ba 10. Kon ay séparation, ay xëcc buzz, ay tour, ñun toll dañoo dépassé foofu. Ki war a falu suba xamuñu ko, Yàlla rek a xam. Mën na doon sax benn yaawu jàll. Waaye li ñuy ñor ci moom, moom mooy bu ñëwee ne tey suñu Sénégal ni ci anam bi ñu ko bëggee. Li ñu ñor ci moom, moom mooy bu ñëwee suñu Sénégal, li fi nekkoon ci ay yàqu-yàqu, mu fexe nu mu ko rattrapé, defaraat lépp ba mu ni coj, ba nga xam ñun sama classe gi mën a dem noppalu ji, dalu, concentré wu si seen njaboot. Yaa ngi comprendre? Ndax Sénégal dafa moo yitteel yitteel goo xamante ni barke Serigne Bamba, taluma sax sama vie ma, ndax vie wu Sénégalais yi nekk ci stable moo ma gënal man sama vie di nekk ci stable, te ñoom seen vie newul ci stable. Neem sax maa ak ñoom a yem, neem maa ak ñoom a yem. Kon na leer suñu bopp yi, na leer suñu bopp yi. Baye Fall yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar Assane Diouf, sama xarit, xam nga, sama copain, xam nga, di ko bëggee bu wér a wér, di ko wax ni vidéo yaa ngi noonu, partagel, xam nga, di ziar gars yëpp, xam nga, OSR bàyyiwuma kenn, di ziar, xam nga, ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi défendre Sénégal. Te maa ngi dégg ñu wax ni projet ni kilifa dañ ko téye dem, bañu ma ñu téye kilifa pour def seen liggéey, waaye bu amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Am na ñu ñu cité ni bokk nañ bi APR, ay député lañ ñi, ay nangam ay nangam, te ñooy branche bu mag bi. Nañu fexe ba bu fekkee daan day am suba wala lu mën di xew suba, ñoom buñ ko tëddee ku ma am ndey ku ma amul ndey. Na leer ci bopp nit ñi. Xam nga, bu ñu bëgg a sacrifier kilifa wala ñu bëgg a kii di jéem a ëmbaale ñoo xamante ne nii suba mën nañ leen sax a bañ a woo, comme projet yi fi doon am. Te am na yu gën a pire yu kilifa te woowuñu leen. Sunu milliards yi mi ngi lëmbe ci Sénégal fu ne, ba ci indoon ba ci ki nga xam ne 15 milliards yi ñu wax Kër Massar, yooyu yëpp woowu guñ kenn. Loolu ñu gën a ñor ay visa Schengen ak ay visa diplôme nag ay visa nangam. Ñi tëdd sunuy milliards yi ngir Yàlla ak yeneen bi, nañ ko génnee, nañ leen woo, audit leen. Ñi xam ne Sénégalais yi, milliards yooyu Sénégalais yi soxla nañ ko, seen compte bancaire yi ñu ko tëj, nañ ko génnee. Na leer seen bopp yi. Baye Fall yi, di leen ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Li ma bëgg a wax, li ma li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Kon ba beneen yoon, yi ziar di bëggee sama gars yëpp ak saa jaay yëpp, sama copain yi.